Jërëjëf soxna si, sa laaj bi daal sedd na xol, dalal na it xel, ndax dëgg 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 jël naa xolu jullit bi nga am ba gis lu ñaaw lu daj réew mi tey lore te nit ñi gisuñu ko, wala boog mel nañ ne ñu ko yëgul, nga yëg ko mu itteel la ba nga yëkkati ko nii. Ñaareel bi, courage bi nga am ba taxaw fi wax ko, ndax yàqu-yàqu bu rëy la. Ni ñu ko daan waxee rek, communauté islamique dafa doon lu sell, ñoom rek ba muy ñoom rek, kenn raxu leen lu ci bokkul dugg ci, yépp dañ koo xamul woon. Ba ci réew mi nu nekk sax, ba fi tubaab bi notagul ba indi fi ay aada yoo xam ne seen aaday bopp ñoom seen bopp la fële. Jëlee naa ne góor daawul jox loxo jigéen, jigéen jox loxo góor, waaye jigéen ak jigéen sax daawuñu joxante loxo, ndax loolu sax lislaam santaane wu ko. Jigéen ak jigéen sax ñu joxante loxo, lislaam santaane wu ko, rawatina nag jigéen ak góor. Xam naa ne góor gi fekk jigéen toog mu njëkk ko tàllal loxoom, ku yàqu la, ku feebar la, ku mat a yar la. Feebaru xol bi ma doon wax, am na si ñoo xam ne sax ñi ngi koy def xamuñu ne aay na, ndax dañoo gis mu daj te dina maasale ñépp ànd ci. Te lu bon moom bu dajoon àdduna bépp du tax mu baax, du tax saxit mbonaay ga wàññi ko, déedéet, day gën a bon rek, ndax na mu gën a nekkee aada ba koo xam ne bu newul woon aada moom dana ci génn, dootu ci mën a génn, ndax li muy aada. Ndax benn tënk bi nga wax, ki ñëw fekkale ci mbooloo ngay jigéen, mu sànni diineem fële, sànni jomam fële, sànni faydaam fële, sànni fullaam fële. Te fullaak fayda mooy li nga xam ne mooy sa diine di sa aada, aaday keneen ak melo keneen tax nga fab ko sànni, ndax woyofal sa bopp ak xeeb sa bopp ak di ko roy ba di ko roy ci la gën a bon. Waxoon naa ko fi keroog ba cité Molière fi muy waxee naan: quand sur quelqu'un on prétend se régler, c'est dans le bon côté qu'il lui faut ressembler. Boo dee roy nit, seetal li gën ci moom, waaye di ko roy naan damay ñandoo ni muy ñandoo, di xaaxtandikoo ni muy xaaxtandikoo, ndofa ngoog. Bu nu muccatu la roy it kay, ndax lislaam ku ci nekk amatoo looy roy feneen, ndax li baax lépp ci la nekk, te lépp lu bon sori na ko, te lu baax lenn génn ko, kon amula leneen looy jéggi feneen. Waaye nag boo muccatul bay roy it, nga roy bokk la ca baax. Xëy na sax yaa ko gisul woon ci lislaam, sa xam-xama ci agul wala kenn la ko leeral, waaye la ngay roy fee nga gis ko mu baax, lislaam a ca jiitu, nam koy defee gën, la cay dikk gën, nam la ko santee gën. Ci ngay gën a mate, ci lañ lay gën a wege, ci la ñuy xam ne ni nit ku xam boppam nga, ku yëg boppam nga, koo xam ne kii xam na la mu doon, te xam na li mu doon a gën la keneen doon, mu jàpp li mu am fulle ak fayda yi, jàpp li mu doon te bañ ko foye. Kooku nga xam ne dafa ñëw muy góor fekk jigéen ji toog, mu ne ko jëbb loxoom, def na jëf ju ñaaw. Xanaa xamuñ ne malaayka yi raw cinéaste yi te dañ lay filmer, moo raw caméra bii xef bët sax, ndegam caméra bi koy jàpp ah si malaaka. Te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam bi nga tolloo ci sukuraat. Góor ak jigéen ñu joxante loxo, nee ñu loxo ba dagg ca war, dagg ca gën, te loxo buy dugg safara la. Nag loolu lu mat a ragal la. Réew mi nag am na ci sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu, waaye boo ko seetee tooñuñu kenn, waxul kenn leen waxul dara, kenn leen waxul dara, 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 dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngeen sax ci di digle li baax, di tere lu bon, wala danaa fab ñi yées ci yéen teg leen ci seen kaw, ñu di leen def la gën a bon, te ñi gën ci yéen buñ tàllalee Yàlla ñaan seen, buñ tàllalee seen loxo Yàlla ñaan mu dindi koy, duma leen faale. Lislaam li koy téye mooy digle ak tere ak xamle rek. Bu dañee jeex na, nit ñi sëgg ka siggi rek te du jariñ dara. Yàlla soxlawul nit kuy banki ci dama ko tàllal ak a sëgg ak déedéet, la ca biir la soxla, te mooy xol bi. Góor ak jigéen ñi joxante loxo araam na, Ki nga xam ne nag moo njëkk a tàllal loxoom, bu musiba dee 10, juróom-ñeent yépp moo koy gàddu. Ki am kersa ba tax mënu koo bañ ki mu joxe loxoom, benn ba lay jël. Waaye ki njëkk a tàllal loxoom, muy ku góor ki, muy ku jigéen ki, muy ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, muy ku góor ki fekk ku jigéen ki, ku jigéen ki fekk ku góor ki mu jox ko loxo, moom mu njëkkee mooy jël 10 musiba yi, 10 balaa yi, 10 bàkkaar yi, 10 mbugal yi, 10 naqar yi yemal xiyaam, kële jël benn ba. Waaye ñoom ñaar ñëpp kon, wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Kon kenn ku nekk na def ci boppam ne bu demee ba di ko def it, ne ko leer na rek mu ngi def lu bon, mu ngi lor boppam rek. Bu defee loolu ci boppam, dana xam ne def na lu xaraam. Ndax mooy ba muy jeex ji nit ki def ka di ko daganal mooy ci yées, ndax bu bee dee benn bàkkaar moom ñaari bàkkaar la, ndax daganal bi nga koy daganal. Te boo ko defee kat ba ñeneen toppandoo la ci, ñi la ca toppandoo ñëpp itam bàkkaar buñ ci am da nga ci am bu toll noonu boole ko sa bos. Luñ bari bari bari. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru man amila biha, man amila biha ila yawmi alqiyamati. Wa kadalika man sanna sunnatan sayyi'atan. Képp ku xotti yoon wu baax, da nga am sa tuyaaba, am tuyaaba képp ku jaar ca yoon woowalee ba ba saa di taxaw. Naka noonu képp ku xotti yoonu mbon njëkke ko, ñu roy la ca, da nga am sa bàkkaar ak bàkkaaru képp ku jëf loola le. Du wàññi bàkkaaru kooku kat, waaye dañuy lay tegal bàkkaar bu toll ne booba, ñëw yokkal la ko ci ba mu mat, ba ñi koy jëfe jeex ba yomal xiyaam. Kon nag jullit ñi seen warugar la nii ngeen def, laajte li leen di jëriñ ak li leen di lor, ndax diine dara yoru ko lu dul loolu laaj. Mais nag yomal xiyaam suñu borom du mbugal ci ñi xamul ba te mu laajee ñi xam ndax nangu woon nañoo xam ne wala déet. Buñ nangu woon a xam ne nag, ñi xamul ñu soog leen a laaj nag, buñ jëful ñu mbugal leen, buñ jëfee ñu xam ne jëfee nañ lañ xam. Nag kenn ku nekk xam nga ne joxante loxo góor ak jigéen moom loo araam la. Joxante loxo ñaari jigéen sax ma ne lu ñu sos la, bidaa la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam diglewu ko woon, bàyyiwu ko fi woon, te it gërëmu ko. Ñaari góor a mën a war a joxante loxo mu saafaxa saafonte lañu wax. Kon defe naa ne loolu.